Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh, laa ilaha illallah, laa ilaha.
Ama dugg si Amadou Baldé nañ dem fële.
Xam ne Ama Baldé, Khalil mooy waaj a ñëw. Ndeysaan Khalil, xoolal ma Jules Baldé. Khalil, Jules Baldé yat la yor. Khalil, Jules Baldé yat la yor. La ilaha illallah. Khalil, Khalil si cubukaay bi la jëm wala? Khalil, Jules Baldé mi ngi kabaar li nga xamante ne moom mooy cumbukaayu Ama Baldé. Fi mooy cumbukaayu Ama Baldé. Khalil, samp nañ ko. La ilaha illallah, samp nañ ko. Khalil, Khalil, Jules Baldé jël na cumbukaayam ba def fii la. Ndeysaan, tonton Tafa Naara ngi noonu. Khalil, la ilaha illallah, xoolal ma lii. Khalil kaay, Khalil, kii may tonton Tafa Naar.
Waaw, ñëw nañ ci jàmm de. Jaajëf, yàlla yàlla nag.
Nga ñëwee.
Waaw, ñëw rek comme niñ daan ñëwee rek. Indi ko comme niñ ko daan indee rek. Petit combat ba grand combat, nii rek lañ mës a ñëwee. Bu neexee yàlla yonent bi ak Sëñ Tuubaa, ci kanam tuuti ngeen gis lu ngeen mës a gis. Barke Serigne Touba Mbacke, kenn du pël bi. Moo man, moo ëpp doole. Barke Serigne Touba. Moo man, moo ëpp doole. Moo man ba mën ña koy toggal.
Arbitre bi sifflé.
Waaw, yow loolu kenn da koo waxati. Est-ce que dinañ xaar arbitre ñun? Waaw yow, waaw.
Arbitre bi sifflé nan ngeen mën a.
Déggoo ma la, ñoo man, ñoo ëpp doole. Barke Sëñ Touba ñoo ko man. Waaw, kii xooluñu ko sax. Kii mbër yi koy sédd cër du Ama Baldé. Ñi koy sédd cër du Ama. Te léegi du yàggatul. Wax jeex na, jëfa fi des. Waaw. Neex yàlla.
Cumbukaay Ama Baldé, Fadam.
Fañ ko samp nii.
Mi ngi nii.
Wala Boy Niang sampoon contre Balla Gaye numéro 2.
La ilaha illallah, information yi noonu.
Oho.
Oho Fadam waay.
Fii mu ko samp nii. Fii la ko Boy Niang sampoon contre Balla Gaye numéro 2.
D'accord.
La ilaha illallah.
Mais Fadam, kon cumbukaay dañ koy léemu.
Ah, dañ koy waaj. Dañ koy waaj, ñu ngi koy tooyal.
Yaa ngi noonu Fadam.
Ñu ngi koy tooyal. Ñu ngi koy tooyal, Fatma Dia.
Ba mu tooy.
La ilaha illallah.
Xanaa ñoom moom ay ndox ak seen kii.
Oh.
Xoolal ma Jules Baldé.
La ilaha illallah.
Xoolal ma Jules Baldé.
Jules Baldé ngi noonu. Souleymane Baldé ngi noonu.
Souleymane googu.
Souleymane Baldé ngi noonu.
Kii ndeysaan mooy ndonoy Falaye Baldé.
Oho.
Kii mooy magu fa Ama Baldé.
Mu nga jëm ca géew ba.
Ca géew ba la jëm.
Souleymane Baldé ngi noonu.
Ndeysaan, ca géew ba la jëm.
Souleymane Baldé ngi noonu. Oho. Wallaay ndeysaan. Ndeysaan. Souleymane Baldé dugg na ci géew.
Ndeysaan, Khalil kaay. Khalil kaay, Khalil. Khalil, xoolal Jules Baldé. Khalil. Khalil, xoolal Jules Baldé. Khalil, xoolal Jules. Khalil, lii lan la? Khalil, moom la mooy waaj a ñëw. Sa Touba ngi noonu. Khalil, Sa Touba ak waa CNG. Khalil, Khalil, cey bii combat. Ndeysaan, waa Modou Lo yaa ngi nii ba tey. Touba yi noonu. Khalil, Sa Touba ngi noonu, waa Modou Lo yaa ngi noonu. La ilaha illallah. Khalil, Sa Touba yi noonu. Khalil, Sa Touba yi noonu. Khalil, Sa Touba yi noonu. Khalil, la ilaha illallah. Ama daa ñëw. Ndeysaan, Ama ñëw na. Sa Touba ñëw.
La ilaha illallah bi combat Khalil.
La ilaha illallah.
Khalil, Khalil. Ndeysaan. Waa lii lan la? Yo. Waa lii lan la? La ilaha illallah. Oh. Waa lii lan la? Oh. Sa Touba génn na. Khalil, Khalil. Khalil, Khalil. Modou Lo yaa ngi nii ba tey. Ci digg géew ba lañ bëgg a dem. Ba tey ci digg géew ba lañ jëm. Sa Touba mi ngi leen di calmer. Sa Touba nee leen xaar leen. Sa Touba. Ndeysaan. La ilaha illallah bi combat Khalil. Ah. Ndeysaan. Dañu amuñu droit fekkante ci digg géew bi. Nañu bàyyi ki nekk ci digg géew bi def li mu war a def ba pare. La ilaha illallah. Waaw Fadam, loo gis?
Sama xol daa sedd. Lamb.
Sa xol dafa sedd.
Li mooy lamb.
La ilaha illallah.
Lamb coow la.
Ndeysaan, mais président Khadim Gadiaga ngi nii. Ndeysaan, président Khadim Gadiaga mi ngi nii. Ndeysaan, mi ngi wax ak ay poulain am. Président.
Président solo grand.
Président ci loo ne?
Tey solo grand.
Président, un mot.
Ndam rek incha Allah. Ndam rek.
Ndeysaan, nee na ndam rek.
Ndam rek incha Allah, ndam rek.
Mais loo gis nii tey, loo gis?
Ndam rek.
Loo gis?
Ndam rek, ndam rek incha Allah.
Loo indee sa rak?
Ndam rek.
Ndeysaan, nee na ndam rek. Waaye Khalil, Modou Lo mooy dugg si. Waaye ndeysaan.
Dugg si Ama bi.
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh.